Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, comme ni ñu koy defee chaque saa su ne. Ah, tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, ñoo seet si benn champion bu ñuy wax Marley. Si digganteem ak Sokh, Gaston Production taxawal ko muy combat boo xamante ne day am si saison bi di ñëw incha Allah. Combat espoir, combat bu amateur yi, amateur yëpp ko bëgg, ñu soxla Gaston Production yëpp, képp kuy askanu làmb bëgg nga combat bi, soxla nga Marley bëre, soxla nga Sokh bëre. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak Marley si combat am ak Sokh, li xew si combat bi yëpp, lu tax mu jël combat bi ak Sokh, nan la koy waajee, loolu yëpp dañ si waxtaan ak moom. Marley, ñu ngi lay nuyu di leen ziar.
Maa leen di nuyu Pape Bouba, di leen siyaar bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di ñaan Yàlla jàmm yàgg. Xam nga, di nuyu waa Gaston Production yëpp, xam nga, di nuyu amateurs yi tamit ak supporters yi ak fans club yi, di nuyu waa diaspora bi, xam nga, di bëggee ñëpp daal.
Tey Marley, ñu bëri ñu ngi gis Marley si làmb. Tey Marley, bu ne kan mooy Marley, lan moo tax Marley dugg si làmb si bopp?
Waaw, Marley benn jeune la boo xamante ni, xam nga, Géejawaay la juddoo, yaroo fa, màggee fa. Am suma grand boo xamante ne ni moo tax ma dugg si làmb, muy Marley 1. Ma koy nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Su ma demee bay bëre grâce à Marley 1, parce que xam nga suma mag réparé ak Pape Thiam, ñoom laa doon seetaan Igri Kayor. Su ma ñëwee di leen seetaan, mu ne ma xanaa xam nga bëggoo nekk mbër? Ma ne ko non, man jour laa bëgg a nekk quoi, comprendre nga. Mu inscrire ma 1500, xam nga, moom mu njëkk a taxal sër. Waaw, bu ma jugee entraînement mu jox ma njëgu reer, ne ma xam rek yaa Marley 2, tur bi nag di law ba faaw.
Tur bi di law ba faaw. Nga bëree barki démb mooy Ndiaye sa diggante ak Négo Réel ba jógee si Yàlla defal la si ndam. Combat boobu est-ce que yomb na Marley?
Non, combat boobu yombul, ndax ni ko réel moom ku ko xam-xam ne booy bëreeg moom doo bëre lu yomb.
Champion.
Champion la, ndaanaan la, ndaanaanam sax moo ko tardeel, parce que ndaanaanam moo tax ñu bëri nanguñ koo jël.
Dëgg.
Man boo gisee bi may jël ne ko réel, dañ ko utal 14 adversaire, xam nga 15, ñëpp bañ. Man maa ñëw jël ko, kon moom ndaanaan la quoi.
Lu tax nga jël ko?
C'est parce que si làmb lañ nekk, ay mbër lan. Mbër moom bu demee bay moytu moroomu mbërëm, jaratul muy bëre. Si loolu moo tax ma jël ko quoi, bëre ak moom.
Ba nga fa jógee ba léegi amagoo woon combat, gars yi daa mel ni dañ doon daw avance.
Waaw, bi ñu fa jógee ba léegi nag dañ ma proposé ay adversaire yu bari, ku ñu wax Marley nga bañ, ba Sokh moo mujj jël avance bi, comprendre nga. Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam si kawam daal. Làmb la nag boo xamante ne nii làmb ju ma fonk la, làmb ju sumay supporter fonk la, xam nga. Kon li ma war rek mooy def ci fulla ak fayda, waaw, jëmbat ko si jàkkaarloog moom, duma ko daan ko incha Allah.
Dañuy ñëw si loolu, duma ko daan ko. Tey ba ñu waxee Sokh en tant que adversaire, lan moo doonoon première réaction Marley?
Non, première réaction bi, xam nga, man mooy li ma wax rek, xalaatu moon ne sax heure bi dinaa bëre ak Sokh.
Lu tax?
Comprendre nga, mais dem na ba toll foo xamante ne nii mënatuma ko bañ, parce que ñi nga war a bëreel nangu ñoo bëreeg yow. Faaw nga obligé bëreeg ñi nga xamante ni, xam nga, maanaam say moroom lan, parce que Sokh sama moroom la, suma naataangoo la, xam nga, maguma ko, booy xool ñooy maase, comprendre nga. Amaana dama ko njëkk a bëre ay grand combat, mais maguma ko, ay moroom lan, ay adversaire de taille lan, comprendre nga. Waaw, lamb moo ñu boole rek, mais du leneen. Champion la, jàmbaar la.
Tey Sokh, ñu bëri ñu ngi naan ndax Sokh diisu si Marley. Marley, lu tax mu jël Sokh?
Waaw, mais man dama bëgg sax moom mu gën a yokk quoi.
Mu gën a yokk quoi.
Waaw.
Lu tax nga bëgg loolu?
Waaw, parce que diisaay boobu noonu man moom laa soxla si moom.
Ndax dama bëgg su may ñëw ma fekk fa dara.
Mais diisaay est-ce que dina la arranger?
Moo baax. Yàlla xam na loolu, lu mu gën a diis mu gën ma arrangé. Waaw.
Foo ko teg li ngay wax ni Marley ay lu mu gën a diis mu gën ma arrangé?
Waaw, man fi ma ko teg xam naa ko. Sokh lu mu gën a diis mu gën ma arrangé, Yàlla xam na loolu. Billaahi.
Sokh gis nañ temps yëpp coowam dafa gën a bëri combat bi mu jógee digganteem ak Franc, Yàlla def Franc daan ko. Tey mu ñëwaat rek mer nga jël, est-ce que loolu yëpp sóoraale ko?
Non, man sóoraale wu ma ne sax dafa jóge si defet, mais tamit bu jugee si defet, si defet lay delluwaat, mooy li ma ko wax rek. Mais nag sóoraale wu ma si ay defet lu jóge wala jógewul si defet. En tout cas daal man li ma gëm mooy dama koy daan, te dama koy daan incha allahu rabbi. Waaw.
Li nga gëm si xeex aussi bëree si daan?
Si xeex ak si bëre, ñaar yooyu la, xeex ak bëre. Waaw.
Taxaw xeex ak Sokh jaral na lool.
Waaw, mais dara, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Buñ ci Yàlla yóbbee ak jàmm may ñu fekkee ak tal. Waaw, dinañ xam.
Mais Marley, dañoo gis ñu bëri dafa seetlu ni Marley tey dafa mel ni ku ñeme Sokh, dafa mel ni dafa am lu mu denc Sokh wala dafa xam Sokh lu gars yi xamul si moom.
Waaw, mais man ñi ma gën a ñi ma bëreel si ñi ma jóge ñoo gën a tàng Sokh, ñoo ko gën a metti fuuf.
Ñoo ko metti si ban côté?
Comprendre nga? Xam nga maanaam làmb moo tëradi. Mais man adversaire de taille yi ma bëreel, waxuma Sokh dama ko jëlale, mais man fi ma jaar ak adversaire yi ma bëreel, bëri na samay morom yoo xam ne buñ fa jaaroon heure bi du leen dégg si làmb.
Lu tax?
Parce que man làmb ju ma jël bu nekk rek li ngay dégg mooy tey mu dee. Comprendre nga? Mais nag comme li ñuy wax rek, Marley yaa ay si luur, man maa ay si luur. Waaw.
Kon da nga bëgg wax da nga ay Sokh.
Man maa ay si luur.
Sokh nag?
Luur la.
Ah, man damay laaj rek.
Du luur la.
Ah non, damay laaj rek, yow loo gis lu la wala luur?
Waa non, man maa ay si luur laa.
Sokh luur la.
Bu dee luur la, maa ay si luur man. Loolu dama ko yàgg a bàqu te dama ko yàgg a wone si biir géew, man maa ay si luur. Man li ma gën a neex mooy bëreeg mbër ñu ne luur la. Boo dégluwaatee samay bàqu da ngay dégg Marley yaa ay si luur. Waaw, kon maa ay si luur man.
Mais Sokh wax na ko dafa yàgg rêve bëre ak yow de, te combat am na lu mu ko jaral lu bëri.
Waaw, wax na ko, dafa yàgg a rêvé bëre ak man. Comprendre nga? Mais comme yàgg na rêvé bëre ak man te dem na ba làmb boole ñu. Comprendre nga? Li war mooy bu ñëwee li ma ko wax rek, ñu wane fulla ak fayda, bañ a bëre loo xamante ne amateurs yi ak supporters yi ak fans club dinañu jéppi. Na ñëw taxaw bëre. Nee na nag Marley bu arbitre bi sifflé day arrière mel ni ku la ragal te ragalu la. Xam nga.
Ah, moom daa mel ne la xam te ne la jàng de.
Waaw, mais loolu rek la xam si man. Kon alhamdulilah.
Kon des na yeneen.
Non, yow tamit mooy loolu. Làmb dafa doy waar de.
Est-ce que nekkoon nii di jéem a dox si xelu waa ji nii Marley?
Non, Sokh mënu ma dox si xelam bokk. Mënu ma dox si xelam parce que champion la te ndaanaan la.
Mais Pikine instant dañoo gën a jug de, indiwaat seen 200 % lépp si combat am ak Franc bi, gis nañ jug bi ñu jugoon, mais jug boobu bu ñu ko jugaatee, est-ce que Marley dina attan loolu jug boobu, jugu Pikine?
Loolu dara, bi ma bëre Xaarim Sarr, Pikine yëpp a génn. Comprendre nga? Xaarim Sarr bi may bëre ak moom, Pikine yëpp a génn. Te teew la ma ko daan. Comprendre nga?
Mais jug boobu ak jug bi est-ce que benn la?
Naaru sokaas bi may bëre ak moom mu nekk fi Sokh nekk xam sa cosaan. Ñetti jël laa ko daan ci benn tàkkusaan. Comprendre nga? Si naaru sokaas bi mu ciy toll laa la wax de. Tëboo yëpp. Man maa ko daan ñetti jël ci benn tàkkusaan. Comprendre nga? Waaw, kon loolu méttiwul daal.
Mais ay naaru sagaas, ay ñi nga xaadim ñi nga lim yëpp ak Sokh duñ benn de.
Mais Sokh nu ko laay Pythagore def.
Mais Sokh nu mu ñëwee boobu ak bi mu ñëwee bii du benn.
Laay Pythagore daf ko daw dërëj paqueté ko. Deux pas dem ak moom mu jaaxaan. Ah. Seetaan sama combat ak laay Pythagore bi mu dawee paqueté ma nu ma ko def.
Tey Sokh bu la dawee paqueté la.
Waaw, bañ àgg si loolu. Non, moom du koy songu.
Du song.
Sokh nekkul mbër moo xam ne day songu.
Mais mën na ñëw sa combat yow mu song la dox sa kaw.
Waaw, Yàlla na ko def.
Bu ko defee.
Ay mboqam sax duñ ko digal. Ñëwal arbitre ne pire nga dem dox ci kaw Marley. Non. Loolu ay mboqam duñ ko digal, xalaatu ko sax.
Mais buñ ko digalee?
Buñ ko digalee sax du ko def.
Foo ko teg?
Dama ko xam.
Sokh bu dem sañ-sañ la de.
Sokh déggoo li ma la wax, làmb jooju li koy neexee lépp man maa koy def.
Sokh du si def dara.
Du si def dara, man maay xeex, maay bëre, maay daan, maay yóbbu ndam li Géejawaay. Waaw.
Mais li ngay wax ni assurance bu mu ngay teg nii, fan nga ko teg li ngay wax? Parce que yow Sokh gis nañ fi Sokh. Sokh nu mel léegi si làmb, indi na turam si làmb, indi beneen touche si làmb. Ñëpp waaw.
Sokh nu mel si làmb comme
Mais léegi ñëpp a ngi naan Sokh Sokh coowu làmb ci combat am bi mu jógee gën na ko may coowu làmb.
Waaw, coowu làmb nga wax de. Coowu làmb ak mbër dafa wute.
Yéen ñaar kuy mbër mi?
Dama ne coowu làmb laax ak mbër dafa wute. Comprendre nga? Làmb du coow de.
Làmb lan la?
Làmb biir géew la. Loo munti coow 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 terewul boo duggee si biir géew coow bi da nga ko jël tege ko nii. Loo am coow làmb, bu arbitre bi sifflé da nga koy jël tege ko nii. Kon làmb biir géew la, am na loo xamante ne moom si micro yi la. Mais am waaw si la yem.
Ci la yem.
Mais am na loo xamante ne ni jëflante la te si biir géew la.
Ci biir géew da nga wax léegi làmb dafa coowu làmb ak mbër dafa am.
Waaw.
Yaa Sokh kan mooy mbër mi?
Non, Sokh mbër la. Mais dama ne comme ni nga waxee ne coow quoi, ma ne la coowu làmb ak mbër dafa wute.
Mais Marley tey Sokh gis nañ ko, ñëpp xam nañ Sokh léegi xale bu ndaw la, bëri na doole tamit.
Waaw.
Nga ñëw nga ni yaay def lépp, yaay duma, yaay daan, yaay bëri.
Waaw, moom laa lay wax nii, xanaa déggoo sama biir wax ma ne la yàlla na léppam yokku. Loolu noonu gars yi di wax luur ba luur boobu noonu gars yi di si wax, yàlla na yokk, man loolu laay ñaan.
Mais est-ce que doo tromper si combat bi?
Comme trompé comme
Nëbbatu nëbbu boppam ba bis ba.
non, day liggéey rek ma liggéey, parce que nekkul làmb joo xamante ne ni bu muy caaxaane la wala làmb joo xam ne man bu may caaxaane la. Mais li ma wóor te wóor mooy man xam naa ne làmb ji maa ko gën a bëgg.
Yaa ko gën a bëgg Sokh.
Waaw.
Yow si victoire nga jógee, moom mu jógee si défaite.
Waaw, maa ko gën a bëgg foofu.
Lu tax nga ko bëgg?
Dama ko xam rek, maa ko gën a bëgg te su may supporter ñoo ko gën a bëgg ay supporter am, loolu lu ma leer la.
Mais sànq maa ngi ñëw sa koñ, gars yi di ma yóbbante si Sokh naa ne Sokh na xam fi mu jëm parce que xam nañ ki ñu yor ñun. Mais tey sa supporter dañoo teel a jug, wax ji commencé bëri te làmb ji taxawugul taxaw yooyu ñuy wax sax jàpp guñ date bi et tout, coow li jug di lan moo waral loolu?
Waaw, loolu dafa leer. Waa, xam nga làmb dafa nekk loo xamante ni ñi la yor dëgg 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 buñ la xamee rek nice. Comprendre nga? Képp kuy supporter Marley xam nga ko bu baax, xam nga li mu mënee ak lu mu mënewul. Est-ce que yaa ngi dégg? Sokh suñu diggante ak moom nekkul loo xamante ni lu ñu yéem la wala lu ñu jaaxal, déedéet. Comprendre nga? Mais nag bu ñu yombalee combat bi, ñu ngi nax seen bopp. Combat bi nekkul combat bu yomb de. Te li ma wóor te wóor mooy xam naa ne incha allahu rabbi, waaw, le jour ji moom mooy géejawaay gépp dinañ feesal stade bi.
Ci kaw Pikine, ci kaw 200%.
Si kaw 200% bi géejawaay dina feesal stade bi. Man moom xam nga ne bu ma jugee moom xam nga waaw, bu gaa yi jugee nga xam ne lépp dëgg la.
Gars yi dañuy dàq sareet yi dem.
Non, ñëpp ay ñëw, gaa yi dañuy daw ba stade. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñii dañuy daw ba stade, taxi yi day taxaw, super yi day taxaw, njaga njaay yi taxaw, scooter yi taxaw, waaw, particulier yi taxaw.
Mais tey Marley, bu ñu ñëwee tey si combat bi, tey sa diggante Sokh, nga ni Sokh ñemewul laa song, tey bu arbitre sifflé ba xet Sokh daw sa kaw déclenché xeex bi.
Waaw. Su boobaa làmb ji du am une minute.
Doo am une minute mu daw song sa kaw tax.
Déedéet. Bu dawee ne dërë ci samay tànk boo làmb ji du am une minute, leer laa lay wax.
Lu tax loolu?
Waaw, dama ko xam.
Maanaam na nga ko xam si ban côté tey?
Non, dama ko xam rek. Dama xam ne Sokh bu arbitre ne prix mu daw dal sama kaw. Yàlla na ko def.
Bu ko defee léegi, bu ko defee non dina ko seetaan nag, ñu xool na bu ko defee léegi lan moo si fekk.
Non, yàlla na ko def. Non, yàlla na ko def rek. Non, yàlla na ko def, loolu laay ñaan. Yàlla na arbitre bi ne prix mu daw ne xam nga tey ma rey ko, loolu laa bëgg.
Bu ne indee tay ma rey la, yow ngeen ko tay ma rey la wala
Su boobaa lay neex.
mën nañ ci xaar xeex bu metti?
Dina am xeex, dina am bëre.
Parce que mbëri des fois da nga leen jël ñaan dinañ xeex nañ ba arbitre sifflé rek ñu wor lañ waxoon lépp.
Barke Rasulaay, man ragaluma loolu. Man dama sama làmb yu si bari damay xeex bëre. Dafa kaama xamal la ñaar na ci làmb. Dafa am combat yoo xam ne dafa laaj xeex, am combat yoo xam ne laajul xeex. Dafa am combat yoo xam ne pour nga daan ko faaw nga xeex. Comprendre nga? Am combat yoo xamante ni xeex bi waaw waru fa demee noonu quoi.
Combat bi lan la laaj pour yow sa gis-gis?
Non, combat bi lu mu laaj moom xam nga loolu après la quoi.
Après
Mais daal lu wër te wër mooy dinañ xeex, dinañ bëre.
yéen xeex di ngeen bëri.
Incha allah.
Sokh du cuma como de,
Non, du coomo, ndaanaan la, moo tax ma bëre ak moom. Sokh bu nekkul woon ndaanaan du ma bëre ak moom.
parce que moom daa mel ba mu déggee sa avance dafa kontaan.
Waaw, parce que dafa yàgg rêvé pour bëre ak man.
Ba pare daf la bëgg a daan teg.
Non, du am nag.
Du am.
Déedéet.
Lu tax?
Déggoo ma ne la, nee naa la dugub bi dina ko bay mais du ko jariñoo.
Sox sa dugub.
Waaw, mais du ko jariñoo de.
Du sox bi fa.
Dina ko bay mais du ko jariñoo. Xam nga li naan Xam nga li naan nit dina bay ba nawet jeex te du góob dara.
jariñoo léegi.
Mais bu gëmee Yàlla déwén du ko teree ji. Loolu laa koy digal, moom dina bay mais du góob. Xanaa beneen yoon ci beneen mbër bu dul Géejawaay.
Yaa xay tere góob.
Man maa koy teree góob incha Allah.
Foo ko teg?
Ci sama gëm-gëm ak ci sama capacité ci laa ko teg.
Mais Sokh bu ñëwee dafay jëriñoo par force.
Non, du ko jariñoo moom, mënu ko jariñoo sax.
Alalam bu góobee ngeen du góob du so.
Non, du fa am dara. Déggoo li ma la wax, làmb ji dama ko fonk de. Wallahi dama ko fonk, dama ko respecté. Combat bi.
Mais man lu tax muy tëw am adversaire?
Waaw, mais si gars yi la rek. Koo xamante ne bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu ñëwee indaale mbooloo bu waaw bu doy waar. Kon kooku xam nga buñ ko jëlul rek dafa am lu tax. Waaw, parce que man li ma wax rek, man du ma ñeeku ñebe kenn de, man du ma taxaw ak kenn war a bëre ak moom, xam nga. Waaw, muy yomb.
Dugub bi noo koy def?
Dugub bi dama koy jël indi ko Alba. Dugub bi Géejawaay lay ñëw de.
Loo siy def, loo si fas yéene def?
Ñi bëgg a cere cere, ñi bëgg a fonde fonde, kooku amul ma dem te ñëw.
Doo see xar.
Non, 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 moom du si am dara.
Dugub jaaw nga nanga ko par force.
Far force, kooku amul ma dem te ñëw.
Mais yaa ngi xalaat Sokh instant li muy toog yaram baa ngi tàng de, xam naa bu gisee li yaram mi gën a tàng.
Waaw, mais man loolu laa bëgg, na yaram bi gën a tàng. Li ñaan rek mooy makan nañu jàppal dar rek, xam nga li ma la wax nii. Waaw, ñu gaaw bëre ko rek incha Allahu rabbi.
Yaram day xasan.
Waaw, loolu lay makan daal, xam nga loolu laa lay ñaan quoi, nga jàppal ñu dat bu gaaw. Xam nga ñu gaaw bëre dem xooli leneen, parce que combat bi moom incha Allahu rabbi gëm na ne bu neexee suñu borom, waaw, lépp loo si séntu di nga ko si am. Waaw, te ñi ngi wax xam nga gars yi ku si mel ni monsieur le ministre Amadou Xot mu jënd billet yi, comprendre nga. Waaw, ak monsieur le maire Bara Gaye, waaw, ak Abdou Khafour Touré ak Ahmed Aïdara, comprendre nga. Ñooñu billet yi ñoom laa ko sas. Waaw, lii nii xam nga dama bëgg maanaam ñoom ñu dégg ko te xam ne bis la boo xamante ne bis bu ñu fonk la, bis bu ñu respecté la, bis la boo xamante ne Géejawaay gépp a war a jug ak képp kuy supporteru Marley nga jug ñu feesal stade bi. Waaw, monsieur le ministre Amadou Xot, loolu yow laa ko dénk, ak monsieur le maire Bara Gaye ak monsieur le maire Ahmed Aïdara ak Abdou Khafour Touré, responsable politique, comprendre nga. Waaw, ñoom maa ngi leen di sas loolu. Ñu ñëw jëndal ma ay bolok. Waaw, promoteur bi mën see gis boppam bu baax. Loolu moom xam nga sas naa leen ko daal.
Mais ñoom bu ñu defee loolu après yow looy def?
Non, man li si des man maa koy appliquer. Ñoom xam nañ ma bu baax a baax a baax. Li si des man maa koy appliquer bu baax a baax a baax a baax, parce que combat bi maanaam ñi ko fonk, ñi nekk sama ginnaaw fonk dafa bari. Ku si mel ni Lamine Naar, Lamine Naar mi ngi si, xam nga mook Alsaan ñi ngi siy daj loo xamante ne nii xam nga sax da nga naan déedéet. Barki Serigne Saliou Mbacke ñi ngi may taxawu di ma jàppale di ma utal ay ñaan te ñu ngi ba Italie. Comprendre nga? Waaw, ak ku si mel ni monsieur Serigne Diouf. Mooy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kooku bi dara dul dara moom la. Kon aw ma fayam Serigne Diouf. Xam nga, waaw, di sant suma grand Pape Gueye, grand Pape Gueye bu étage bu Madiala, maa ngi koy sant bu baax. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di sant Tafaya douanier, Tafaya moom it maa ngi koy bëggee bu baax. Moom it kenn la si man. Wax dëgg Yàlla day sonn si man.
Est-ce que ñu
Yaa ngi dégg. Di sant Baye As douanier, Baye As moom it xam nga mi ngi si jàpp bu baax. Baye As douanier maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Day yëkkati alalam di def si man, comprendre nga? Waaw, di ma xelal di ma jàppale. Baye As maa ngi lay sant bu baax. Di gërëm Dame Diop. Waaw, Dame Diop mi ngi ba Ngor, yor fa kenkaayeri. Ku bëgg ciment bu baax xam nga da ngay dem si Dame Diop moom mu waaw. Boo ñëwee ba Ngor xam nga rek.
Day jaar.
Waaw, moom dina la jox ciment bu baax, dina la jox fer bu baax. Waaw, di gërëm Dabos moom it maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Pape Dieye kenkaayeri moom it xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm Laay Dieye. Waaw, di gërëm Papa Baz moom it mi ngi ba Maroc. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Papa Baz moom it suma waay la, suma xarit la. Comprendre nga? Di gërëm suma doom Badara moom it mi ngi Maroc.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak sëñ Seex moom mi ngi Maroc, ak Baye Zal, comprendre nga? Fallou Yoole. Waaw, dafa am ñoo xamante ne dañuy sonn si man.
Dëgg la.
Di daj si man lu nekk. Comprendre nga? Kon tey Waaw, du ñàkk tey, xam nga, ma sant leen, gërëm leen.
Du ñàkk.
Waaw, ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Jula. Ibrahima Jula mooy mii ba benn baraak. Nekk suma xarit, suma doomu ndey, moo amee combat da ciy taxaw, di si jàpp bu baax. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di woo waa Géejawaay yëpp nag na ñëw jàpp si combat bi.
100% bi.
100% bi yàgg na. 100% bi du tey.
Monument Guédiawaye.
Suñu monument liiru, xam nga, kooku suñu grand la, moo ñu uuf, moo ñu tette. Liiru, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ne xam nga leneen li teg naa ko sa loxo mooy waa Géejawaay yëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Ñëpp bàyyiwuñu kenn, bu nekk Géejawaay rek bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal ñi nekk Géejawaay te am combat, yàlla na leen yàlla may ndam. Ñi nga xam ne it amaguñu combat, yàlla na leen suñu borom may combat ñu am si ndam. May gërëm ñi nga xamante ne ñoom laa àndal quoi. Ku su mel ni suma grand frère Gabar.
Gabar.
Moom day sonn si man.
Nitu làmb la.
Waaw, day sonn si man, di daj si man lu nekk. Comprendre nga? Di gërëm tamit suma rax.
Gis naa ne may la dara.
Réparé, waaw, xam nga Gabar du ma may dara, noonu lay tourné ak man. Comprendre nga? Di gërëm suma rax réparé. Xam nga, moom it day sonn si man. Wax dëgg yàlla, su ma amee combat day mel ni.
Ñu bëri dañ leen di jaawale yéen ñaar.
Du mbër. Waaw, lu leer, xam nga. Waaw, di gërëm suma waa ji ma àndal ndigal. Comprendre nga? Di gërëm Arsenal. Moom it, xam nga, ak Géant ak Sëñ Mbay, parce que tamit xam nga ñun Famille la quoi, yombul.
Yombul.
Am na loo xamante ne boo si nekkee ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fekk la si. Yombul daal. Comprendre nga? Kon du ñu def lu dul, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di wax na nag na ñëpp ñëw, bis bi dama ko fonk. Waaw, Ousseynou Ba moom it mi ngi ba Olympiakos, comprendre nga?
Mooy moo la.
Waaw, moo ma jox mooy bii ma sol. Waaw, Ousseynou Ba moom it maa ngi koy woo si combat bi. Na si jàpp, xam nga, ñëw taxaw si. Te xam ne nag combat bi nag, xam nga, combat bu ma soxla la. Te moog Pa Abdou Ciss voilà, comprendre nga, loolu dër bi la.
Pa Abdou Ciss, loolu laa
Waaw, moog Pa Abdou Ciss la, te Pa Abdou Ciss du la yóbbul dara. Voilà, comprendre nga? Kon maa ngi lay woo si combat bi bu baax, nga ñëw jàpp si. Waaw, di woo ñëpp daal.
Mais diaspora bi sax dañ def benn live Instagram incha allah ak yow, comme ça waa diaspora bi su soppee nekk ñu mën a dugg wax ak yow ak sa adversaire Sokh incha allah pour bientôt rek.
Waaw, loolu mooy dëgg, diaspora bi, xam nga, maa leen di nuyu ñoom ñëpp.
Mouhamed Ndoye Sow.
Waaw, Mouhamed Ndoye Sow moom, xam nga, suma waay la, suma grand la. Waaw, di bëggee waa diaspora bi yëpp, di gërëm tamit Alain. Waa Rent DKR, Alain maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Jimbo.
Jimbo.
Di gërëm Pape Sarr, comprendre nga? Parce que ñooñu sumay grand lan, te maanaam yàlla moo ma boole ak ñoom. Alain bi may xamanteeg moom boobu nekkul promoteur.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon bu ñëwee nekk promoteur, ñu am lu ñu seeq, yaakaar naa waaw, dërëm bi génnul gaal gi la daal. Te suma tons la, suma lépp la. Waaw, di leen ñaanal ñoom it, xam nga, parce que yàgg nañ bëgg suma combat. Adversaire bu nekk wut nañ ko. Yaa ngi dégg? Waaw, kon maa ngi leen di ñaanal ñoom, xam nga, yàlla nañ gaaw taxawal ay lamb yu neex. Waaw, te ma gaaw daan Sokh ñëw bëre leen ñoom. Incha allah.
Sokh men.
Waaw.
Sokh sa dugub.
Soq sa dugub. Damay ñëw soq ko rek, romb ko dem suma yoon.
Mais ñi lay jaajëfal.
Maa leen di jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan nañ si yow bu baax.
Waaye maa leen gën a kontaan, di wax nag lépp lu ma fi wax bu dee dafa dëng, ngeen xam ne, xam nga, motuñu daal, ay doomu aadama lan, lu jubit yàlla la neex. Comprendre nga? Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mi ngi noonu, ah, Marley la woon tuuti, ma ni réparé sax benn la rek, mais Marley la woon, ah, mu nekk grand champion doomu Guédiawaye, ah, war a bëre ak Sokh, ah, pour bientôt incha allah. Xam naa léegi ñu communiquer date bi si kanam tuuti, di ngeen am Sokh aussi mu ñëw indi réplique am si li Marley wax yëpp, déggandoo ngeen ko. Maa leen jaajëfal, di leen jox dig daje bientôt, di nuyu waa diaspora bi yëpp, ah, Mouhamed Ndoye Sow, waaw, copain Marley, maa ngi koy béggee bu baax, di béggee gars yëpp, waa Guédiawaye yi nekk si live bi, waa Pikine yi ñëpp ñu ngi leen di béggee, Diaw Fara, ñoom Umar Top, Serigne Ndiour, gars yëpp ñu ngi leen di béggee, Lif Black, Libero Cissé, ku lim juuma, gars yëpp nuyu naa leen, ñoom Mbaye Fall Diop, maa ngi leen di béggee, Fallou Pianiche. Kon dig daje beneen yoon incha allah, jaa ngeen jëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.